Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ba léegi ñoo ngi fii ci Touba Mbayeen, kër Sëriñ Ibrahima Mbaye, ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne moo ngi koy defal Sëriñ Sam Mbaye radiyallahu taala anhu. Ba léegi kenn ci kilifa yi dellusiwaat fii, ñëw di yàgg ànd ak moom bis bi lool, ñu koy wax Sëriñ Baara Bito. Wax dëgg Yàlla, yàgg ànd ak Sëriñ Ibrahima lool bis bi, ñëwaat ci bis bi ngir feddali si kóllëre, siyaar si Sëriñ Ibrahima, ñaanal ko ci bis bi. Su ko defee moom la ñuy bëgg a jox kaddu gi rek, su ko defee mu sànni ci ay kaddu yi. Sedd bisimilah.
Leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
Ah, sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Téye ko doon dama am. Ñu ngi leen di nuyu lu gën a bari.
Sëñ Baara nee na mi ngi nuyu mbooloom yëpp lu gën a bëri.
Mi di nuyu mboolem mbokki daal bi fi daje yëpp.
Nee na mi ngi nuyu mboolem mbokki taalib yi fi daje yëpp.
Di nuyu mboolem dëkkandoo yëpp.
Di nuyu mboolem dëkkandoo yëpp.
Di nuyu njaboot ak Baay Sëriñ Mbàkke Ramata gépp.
Di nuyu njaboot ak Baay Sëriñ Mbàkke Ramata yëpp.
Di nuyu njaboot ak Baay Tuubaa Mbay.
Di nuyu njaboot ak Baay Tuubaa Mbay.
Yëpp, bàyyiwuñ kenn.
Ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Ibrahima Mbay mi bokk ci biir.
Sëñ Ibrahima Mbay mi bokk ci biir.
Gannaaw bu ñu jiitalee Sëriñ Fallu Mbay.
Gannaaw bu ñu jiitalee Sëriñ Fallu Mbay.
Di nuyu mboolem njaboot yëpp ak mbayeen yëpp.
Di nuyu mboolem njaboot gi yëpp ak mbayeen yëpp.
Bàyyiwuñ kenn.
Nee na bàyyiwuñ kenn.
Bis bi nag.
Nee na bis bi nag.
Bisu feddali wëllëre rek.
Bisab feddali wëllëre rek la.
Ak di leen nuyu ci turu ñi ma àndal.
Nee na ak di leen nuyu ci turu njaboot gi mu àndal.
Ak kii di Sëriñ Fallu Omar Ñang dëkk Ndokk.
Nee na Sëriñ Fallu Omar Ñang dëkk Ndokk.
Maa ngi ànd ak moom.
Mi ngi ànd ak moom.
Sëñ Seexuna Mbàkke muy suñu doom, ànd nekk ak Sëñ Muntaxa.
Nee na Sëriñ Seexuna Mbàkke ànd na ak moom doomam.
Nekk ak Sëñ Muntaxa.
Ak nekk ak Sëriñ Muntaxa.
Ak Seex Mamadou Fadil Mbàkke.
Ak Cheikh Mouhamadul Fadil Mbàkke.
Nekk ak Sëñ Bass moom Sëñ Fallu.
Nekk ak Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Fallu.
Nekk ak moom.
Nekk ak moom.
Ak Sëñ Saliou.
Ak Sëriñ Saliou.
Nekk ak Sëñ Maam Mor moom Sëñ Fallu.
Nekk ak Sëriñ Maam Mor moom Sëriñ Fallu.
Ñu ànd ak ñoom.
Nee na ñooñu la àndal.
Ñëw fii ci Sëñ Ibrahima Mbaye mii.
Nee na ñëw ci Sëñ Ibrahima Mbaye fii.
Ci bisam bii.
Ci bisam bii.
Yàlla ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara.
Nee na Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa ak Maam Mor Jaara.
Ak Sëñ Musaa mi nu boole woon démb.
Ak Sëriñ Moustapha moo leen boole woon démb.
Ak jëkk tey jii.
Njëkk tey jii.
Bis bi it.
Nee na bis bii.
Buñ ciy ñëw.
Nee na buñ ciy ñëw.
Tànk Sëñ Moustapha.
Tànki Sëriñ Moustapha.
Lañ fi ñëwee.
Moom lañ fiy ñëwee.
Moo fi daa ñëw.
Moo fi daan ñëw.
Di digle, di jiite ña di taxaw, di am nu mu fi taxawee.
Di am nu mu fi taxawee.
Daana fi ñëw.
Daana fi ñëw.
Waxtaan ak Ibra Mbaye.
Waxtaan ak Sëriñ Ibrahima.
Waxtaan ak mbooloo mi.
Waxtaan ak mbooloo mi.
Wane ne.
Wane ne.
Sëñ Ibrahima mii.
Sëñ Ibrahima mii.
Ab taalibe la.
Ab taalibe la.
Da reem dem doomi soxna am na.
Doomi soxna la.
Jàng na Alxuraan.
Jàng na Alxuraan.
Ba mokkal ko.
Ba mokkal ko.
Bind ko.
Bind ko.
Di ko naafila.
Di ko naafila.
Waaye loolu lépp.
Nee na waaye loolu lépp.
Bu Sëñ Tuubaa dikkee.
Bu Sëñ Tuubaa dikkee.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Daa gën lépp.
Moom lay def lépp.
Daa gën lépp.
Daa gën lépp.
Mu sóobu ci taalibe.
Mu sóobu ci taalibe googu.
Di jàng xasaayid Sëñ Tuubaa yi.
Di jàng xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi.
Am ci liggéey bu mu ciy def.
Am ci liggéey bu mu ciy def.
Di ko defal Sëñ Mustafaa.
Di ko defal Sëñ Moustapha.
Bisu màggal Maam Mor Jaara gone.
Bisu màggal ak Maam Mor Jaara gune.
Mu de ko mu ñëw fa.
Mu ñëw fa.
Fanaan fa.
Fanaan fa.
Fanaan koo jàng.
Fanaane koo jàng.
Ba bët set.
Ba bët set.
Ba màggal ak bëtoo.
Bu màggal ak bétooy.
Bu ñëwee.
Bu ñëwee.
Mu fanaan koo def.
Mu fanaane koo def.
Taalibe Sëñ Mustafaa yi.
Taalibe Sëñ Moustapha yi.
Léeg-léeg mu am ngont.
Léeg-léeg mu amam ngont.
Jëme ko ci kenn.
Jëme ko ci kenn.
Di ko nuyu, di ko nuyu, fanaan fa, am fa ngontam xasaayit.
Am fa ngontam xasaayit.
Moom fay def.
Mu fay def.
Te ab taalibe moom.
Te ab taalibe moom.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Noo bokk diine ji.
Ñoo bokk diine ji.
Noo bokk alxuraan.
Ñoo bokk alxuraan.
Noo bokk téere yi ñuy attewoo.
Ñoo bokk téere yi ñuy attewoo.
Muy téere yi nga xam ne fiq ak sariyaatu lay rek moo ko tax a jóg.
Mooy téere yi nga xam ne moom moo jublu ci.
Ak sariyaatu atte lislaam.
Moo àtte àttal lislaam.
Ñun ñëpp noo ko bokk.
Ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Lépp di ñoo bokk ab yonent.
Ñoo bokk ab yonent.
Ñoo bokk Kaaba.
Ñoo bokk Kaaba.
Waaye fi nu waroo ñenn ñi.
Waaye fi ñu waroo ñenn ñi.
Mooy Sëriñ Tuubaa.
Mooy Serigne Touba.
Mu andil nu ay xasaayit.
Mu indil ñu ay xasaayit.
Yoo xam ne.
Yoo xam ne.
Benn sëriñ.
Benn sëriñ.
Benn ku baax.
Benn ku baax.
Musu koo def.
Musu koo def.
Musu koo wax.
Musu koo wax.
Yàlla dogal.
Yàlla dogal.
Nun Mu nun.
Ñun.
Su fekkoon dañoo am symbole.
Bu fekkoon dañoo am symbole.
Nun murit.
Ñun murit.
Bu xasaayit.
Xasaayit.
Mooy suñu symbole.
Mooy sunum symbole.
Kon nag.
Kon nag.
Moom ci lay yëngu.
Moom ci lay yëngu.
Te luñ ci man.
Lu mu ci man.
Mi ngi koy def.
Mi ngi koy def.
Kon nag.
Kon nag.
Noo ngi feddleeti wëllëre.
Ñoo ngi feddleeti wëllëre.
Ànd koog ci woote Sëñ Mustafaa gépp.
Ànd koog njaboot ak Sëñ Mustafaa gépp nag.
Ak taalibe yi yëpp.
Ak taalibe yëpp.
Sëñ Maam Góor mi kër bu teeloon na ñëw.
Sëñ Maam Góor mi kat bu teeloon a ñëw.
Li ma wax du ma ko ci wax.
Moom li ma wax du ko ci wax.
Moom laa koy wax loo.
Moom da koy wax loo.
Kon nag.
Kon nag.
Ibrahima Mbaye.
Sëñ Ibrahima Mbaye.
La sëñ bi waxoon rek.
La sëñ bi waxoon rek.
Noo ngi ci ba tey.
Ñoo ngi koy fàttali.
Noo ngi fàttali feddali, noo ngi ca ba tey.
Ñoo ngi ca ba tey.
Noo ngi feddali wëllëre bu baax.
Ñoo ngi feddali wëllëre bu baax.
Ndax la nga xam ne Cheikh Fall Xataaba amoon na ko daal.
La bàyyi Cheikh Fall Xataaba amoon daal.
Ak jàngkat yu baax yëpp.
Ak jàngkat yu baax yëpp.
Yal na ko Yàlla suñu Tuubaa def.
Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa def.
Def ngërëmal, am ci ngërëmal Yàlla.
Am ci ngërëmal Yàlla.
Am ci ngërëmal Yonent bi.
Am ci ngërëmal Yonent bi.
Am ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Am ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Am ngërëmal xasaayid yi.
Am ngërëmal xasaayid yi.
Yàlla na ko Yàlla suñu Tuubaa def.
Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa def.
Di ñaan ci Yàlla.
Di ñaan ci Yàlla.
Bis bii.
Bis bii.
Nu tax nu daje fi.
Ñu tax ñu daje fi.
Di ñaan Yàlla.
Ñu ñaan Yàlla.
Ku fi ñëw.
Ku fi ñëw.
Aajo joo fi mën a indi.
Aajo joo fi mën a indi.
Yàlla ko Yàlla suñu Tuubaa saafara.
Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa saafara.
Barke Borom Tuubaa.
Barke Borom Tuubaa.
Yàlla nañ ko yàgg a def.
Yàlla nañ ko yàgg a def.
Daa di jëng day ci ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Te daje ci ngërëmal Sëñ Tuubaa.
Barke Borom Tuubaa.
Barke Borom Tuubaa.
Barke Borom Saam.
Barke Borom Saam.
Sëñ Ibrahima Mbaye, jërëjëf.
Sëñ Ibrahima Mbaye, jërëjëf.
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 Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke.
Ziyaara la di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte bu baax ci sa teewaay bi. Ñaan ci Yàlla, Yàlla bàyyi la fi. Li nu seqoon ak sa wayjur muy Cheikh Moustapha ba tey dafa yokk, wàññiwoo ci dara, da ngaa yokk lépp. Kon nag ñu ngi lay sant di la ñaanal Yàlla bàyyi la fi, nga eggale sa sago ci barki Sëñ Tuubaa. Suñ xol sedd na, ñi nga ànd ak bis bi soppe yëpp, ñu ànd di ko taxawu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Lépp mën na, lépp rafet na. Sa teewaay bi nag da koy gën a matal, da koy gën a rafetal. Boo agsi woon rek nuyoo ne doy na, tey day neex ci noonu lool. Ñu sant nañ la bu baax, gërëm la. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.
Waaw, noo ko bokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baal wàq, di leen baal, tey ñaan Yàlla sunu borom boo leen di defal njéggal. Ba léegi ñoo ngi fii ci Touba Mbayeen ci bisu Serigne Ibrahima Mbaye bi nga xam ne moom lay sant Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu. Ànd ko moom ci suba ba nëgëni ba ñu xëyee ci njàngam alxuraan mi ak siyaar yi ba nëgëni ci loolu lañ nekk. Mu mel ni fii ñu toog ñu ngi jàkkaarloog yeneen mbokki taalibe yoo xam ne kenn ku ne xam na leen ci bis bi, ñu yàgg ñëw ànd ak Serigne Ibrahima liggéey bi. Ñoom it du ñoo ñëwaat doon indi seen i barkeelu ak seen ak jàpp ci bis bi ak seen i siyaar ak seen i sàkku si ñaan ci bis bi, ndax bis bi àttan na lépp. Su ko defee Sëñ Abdoulahi Kane mi nga xamee ne kenn ku ne xam na ko ak jàngkatu xasaay di, kenn ku ne xam na ko ci def lu baax ci dëkk bi, moom it mi ngi nii toog ànd ak sëñ May Sekk mi nga xam ne wax nañ ne moo jiite mbooleem senees bi nga xam ne ñoo nekk ci Mbàkke yëpp. Ñu ngi nii toog, su ko defee ñoom la ñuy jox kàddu gi, jox sëñ Abdoulahi, su ko defee moom it mu indi ay kàddoom. Sëñ Abdoulahi, bisimilah.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma ij'alni min ash-shakirina. Di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Bachiru, suñu borom dolli ko fee yàggal lool te wéral ko. Di siyaare bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom laa àndal, di ma ci jiitalee Serigne May Seck, di président conseil communal de la jeunesse. Di nuyu sama papa ji Modou Diba, nga xam ne sama papa la, magam lañ ma tuddee, mu nekk fii ci ginnaaw raay, di sama papa ju baax ju ma jàppale. Di nuyu Serigne Ibrahima Mbay, jànkatu xasida, nga xam ne nii day sunu wëllëre wu yàgg, di sunu xarit, di sunu mag, nuy ànd ci liggéeyub Serigne Touba bi. Bis bii nag di bisub Serigne Sam Mbaye, waaye di bisub alquran, di bisub xasida, mu boole ko. Te ñett yooyu boo ci limee Serigne Sam Mbaye rek doyoon na ci sëkk, ndax Serigne Sam génnul ñett yooyu. Serigne Sam génnul alquran, génnul xasida, te ci tahsimu bi sunnati rek la ko daan dundal. Te Sëñ Ibrahima mii ko wootee ci tahsimu bi sunnati la koy dundal, yaxuduna lil jannati, ngir liggéeyal Serigne Touba. Moo tax ñu àndaat ak moom ci bis bi, ñëw di ko ziar si. Waaye lii daf cee sof rek, lii nga xam ne daanañ ñëw ci bis bi di ko def. Première année biñ ko njëkkee def, def nañu day dootu leen wàññeeku ba mukk, te chaque année ngeen di gën a yokk. Waaye Sëñ Ibrahima, loolu firnde la ci, dañ la koy waxal tey ne fépp ci réew mi ñi ngi fay dem, ñi ngi tasaaroo fépp ci réew mi.
Te ba ñu ko waxee ba léegi gisuñu ci dara ak wàññeeku, ak yokku rek lañu ci gis. Kon ñoo ngi lay doole ñaanal bis bi, Yàlla na nga ko feetewaat 100 ans ci kanam yu àndut ak ordonnance ak i xéewal ak mboolem njaboot gi nga ko àndal, ngir rakk yi nga àndal ak mag yi ñëpp taxawu nañu la ànd ak yow bis bi. Kon dañ ñëwoon danañ fi jaar rek siyaare si, ma ànd ceeg sama président Sëñ May Seck. Xam naa buñ ko joxee mu sànni ci kàddu rek, nga mën ñoo ñaanal ñu yeewee ko ba ngoon. Ndax personnel bi nga xam ne ñoo yor wàllu baas yi ñi ngi fi di liggéey, te xam naa ne duñ bàyyi feeg waxoo leen doy na, te ni nga ko bëggee rek lañ koy defee incha Allah. Entreprise bi sa entreprise la, ndax bi muy door fi la la fekk nii mu melit, ginnaaw Yàlla ci nga, ci ñi ko melal nii ci nga bokk. Foo jàpp ne buñ ko fa yóbboo am fa dara, yaa ngi fexe bañ di ko fa yóbbu. Koo xalaat ne mi ngi def lu mel nii, da nga jéem a fexe le tout pour boo fel baas defaral ko ko. Kon ñoo ngi lay sant bu baax ci loolu ak jàpp gi, di ñaan suñu Borom guddal saw fan, wéral say cër ci barkeb Maam Mor Jaara Borom Sam. Jërëjëf.
Ñoo ngi ziare sëñ Ibra mi ñu fi fekk. Donc di wax ñu ngi ànd ak Modou Amar Diba bi nga xam ne ni moom mooy vice-président conseil communal de la jeunesse de Mbacké ak Pape Thierno Top. Donc di sant sëñ Ibra, di ziare sëñ Galas Dieye bi nga xamante ni dafa nekk jàmbaar, nekk xale bu am jom. Te loolu li koy firndeel mooy que ne bu fekkee da ngay fréquenter ay mag yoo xamante ni ay mag de valeur lañ, nga nekk xale, je crois que ne mënoo def leneen lu bokkut ak ñoom la ñuy def. Donc ci loolu ñu ci bëgg a citer sëñ Ibra Mbaye bi nga xamante ni suñu fierté la ñun waa Mbàkke Bawol gépp. Lu tax mu nekk suñu fierté si waa Mbàkke Bawol mooy que ne ñun dafa def, Yàlla dafa def Serigne Touba gane àdduna fii ci Mbàkke Bawol. Te Serigne Touba li mu gënoon a bëgg xasida la, te moom foo ko fekk mi ngi màggal xasida yi, di ko jëmmal, di ko dugal fu nekk ci àdduna bi. Kon donc mënuñu lu dul mu nekk suñu fierté, parce que ku nekk am nga ci domaine boo yëngatu ñu la cay xam, mais moom domaine bi mu yëngatu dafa nekk domaine boo xamante da koy jariñ fii, jariñ ko fa ñu jëm. Donc laay mi ngi koy wax léegi, mu nekk kilifa ba pare wàcce boppam. Lu si gën a jafe ci kilifa yi léegi jamono ji ñu toll ak àdduna fi mu toll mooy nga nekk kilifa pare te yëgoo sa bopp. Loolu jafe na, lu jafe la, lu jafe la. Kon donc loolu ak jagleel la gu la suñu Borom jagleel. Ñun ñu la ci sant bu baax a baax a baax, di wax fii nag ci mbooloo mi que ne kilifa la goo xam ne daf may jàppale si plan yëpp. Suñu waxee mooy que ne nit ki boo koy jàppale, nit ñi dañoo yaakaar ne koom-koom la wala leneen, mais li ëpp solo ci jamono ji ñu toll mooy nit koo xam ne boo tegee fi sa tànk baaxul mun la teggil, teg ko fële. Képp ku baax koo xamante ni mi ngi ci réew mi nekk kilifa, mu bëgg nga xamante ak moom. Kilifa goo dem, sëñ Ibrahima mooy fexe ba nga dem ba nuyoonte kilifa googu, mu présenté la ko nag, te du la bàyyi, day lay jël jàpp sa loxo ba ci kilifa googu, mu présenté la ko, mu ñaanal la. Te yaakaar naa képp kuy xale aussi tam loolu ngay ñaan. Te ñun yaakaaruñ kenn ku dul Serigne Touba. Te bu ñu gisee koo xamante dafa bokk ci ñoom nag, rawatina bés bii nga xam ne dañ koy defal koo xam ne ni c'est un savant, savant lañ ko mën a wax, sëñ Sam Mbaye. Parce que sëñ Sam Mbaye bu fekkoon ne yeneen pays yi la, donc du demee nii mu demee Sénégal, parce que Sénégal bëgguñu borom xam-xam. Donc ku toll ne sëñ Sam Mbaye nga xam ne nii, je crois li mu wax rek ci ay conférence rek, dafa naa bu ñu ko jëloon contextualiser ko, teg ko, yaakaar naa ne dana nekk loo xam ne nii jëratul ñuy jàng feneen di jëli xam-xam. Ci sëñ Sam rek mën nañ ci jàngal xale yi ci école beeg yëpp. Donc parce que borom xam-xam la, thème boo jël sëñ Sam Mbaye développé na ko. Donc mu nekk koo xamante ni li ngay jàng à l'université sax ba pare da ngay ñëw si kasetu sëñ Sam Mbaye wala benn conférence am ngay wax mu koy développé, da nga naan non, kii ban genre la. Te waxuñu woon nit ñi, ñu bari xamuñ ne sëñ Sam Mbaye était un professeur de l'université. Ñu bari xamuñ ko, dañu yaakaar ne un conférencier simple la nii rek bu nekk nii di kii yi, mais la ci xew lépp dafay baax ñu xamal kilifa yooyu kan mooy ñooñu. Donc bu ko jamalee bés bu mel nii nag ci Mbàkke Bawol, dafay baax aussi mu gën a yaatu ci dëkk bi. Te loolu ñun ñoo suñu liggéey la, ñun ñoo ko war a def. Parce que lu tax may wax loolu, bi ñu nekkee Gaston Berger, dafa am benn Américain bu ñu doon toogal doon waxtaan. Si ñuy waxtaan ci Serigne Touba lu mu bind, ñu naan ko ñun Serigne bi bind na ay 7 tonnes 500. Moom mu toog affaire bi jaaxal ko, mu ne mais nit nan la mën a nekk si àdduna bi di bind 7 tonnes, 7 tonnes 500 ci lu ñu jot a xam, te kooku moment ba mu ko doon bindee, kooku ban genre nit la? Mais yéen kon aussi war nga am ngeen liggéey bu ngeen war a def, yéen ñu nekk ay taalibeem. Ñu ne ko liggéey bi mooy lan? Mu ne yéen doxoo leen mètre. Moom tubaab bi moo ñu wax loolu de. Man damaa xam ne ñi nga xam ne binduñu sax benn tonne, niñ leen nit ñi di vulgariser, ça veut dire que niñ leen di jaayee ci àdduna bi, di leen wax, di leen waxtaane, yéen loolu ngeen war a def, parce que kii wàccoo na ak yéen. Kon am na liggéey bu bari bu ñu war a defaat ci liggéeyal Serigne Touba. Kon donc bu ñu amee ñu mel nii nag di ko jëmmal, kon mënuñu lu dul ñëw rafetlu ko, di wax que ne dañ fi jaaroon doon ziyaare rek. Lépp nag lu fi kii Ablaye bi moo ko fi def, moom mooy jëwriñ bi. Donc di wax nga ñaanalaatal ñu ko bu baax a baax, parce que nit ki moom bala ngay gën a xam ngeen jaxasoo.
Ci lii lu ndaw nii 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 rek ñu jaxasoo rek, am na lu bari lu ma gën a jàngaat si moom. Xamante nañ bu baax, daan nañ jaxasoo, mais xam nga liggéey moom parfois ni ko du ngeen bokk di liggéey ci yenn domaines yi, mais lii nga xam ne dañ koo sumb ñu nekk ci, te yaakaar naa ne am nañu ci ndigalu sëñ Ibrahima, parce que ñëw nañ ci waxtaan si ak moom, seet si ko en tant que kilifa gi. Xam naa ne kilifa gu mag gi moom dina fi jaaral boppam, xam naa fekk ngoon incha Allah rabbi. Waaw, kon daal ñu ngi lay sant bu baax a baax. Maa ngi nuyu sama benn jëwriñ bu ma fekk, moo ma yar, sëñ Ndaam Ñas. Donc ay dëkkandoo lañ, sunu waajur yi nekkoon ay dëkkandoo. Donc maa ngi sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp daal ñu fi teew, tey jéggalu si kàddu yi bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi fekk ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Ibrahima Mbaye mi nga xam ne moo waral bis bi. Daanaka liñ ciy wax lu néew rek lay doon, waaye lu am njariñ lay doon, luñ mën a bàyyi xel. Sëñ Ibrahima Mbaye doon koo xam ni doomi alxuraan la, juddu ci alxuraan, yaru ci, ba noppi am yar ak teggin, ba noppi xasaayit Sëñ Tuubaa yi fu mu koy jàngee boo ko déggee maanaam dana am lu muy def ci yow, ndax njàng mi da koy leeral ba noppi mu doon wax joo xam ne da nga koy mën a dégg ci araf yépp. Ñun nag liñ mën a seere ci moom mooy nit ku baax la, nit ku mën a yëkkati nit la, oyofal boppam te fekk yow mi muy yëkkati moom moo la gën. Ndax nit bu jàngee alxuraan xam ko, mën a taxaw di ko naafile, bu koy naafile soxol di sedd, loolu mooy yëfi Yàlla. Ndax fi ne lépp mën nañ koo jël di ko yëkkati, waaye ki alxuraan ne ci dënnam mu mën koo tare du ko xool, kooku moo gënal Yàlla, gënal yonent bi. Te it bala koo nit a mën a xam nag, nga dem ba dugg ci biir bàmmeel, lan moo la fay jariñ? Buñ demoon ba bëgg say jëf suñ borom nangu lépp, ci alxuraan lañuy mën a sukkandiku ba Yàlla mën laa teral. Nit bu nekkee ci biir bàmmeel buñ koy mbugalit, alxuraan lay nit mën a sukkandiku ba Yàlla teral ko. Kon bis bi sëñ Ibra ki nga koy defal muy Sëriñ Sam Mbaye, di ko def ci pénc moo xam ne nii bay boo ñu ne péncam alxuraan la. Mbayeen ak Njéyeen moom ñëpp dégg nañ leen, péncam ñoom seen maam yëpp ay alxuraan lañ jàngoon, benn lañ. Kon bis bi daal képp ku fi ñëw ak lépp loo ci def, boo jàppee ne sëñ Ibrahima Mbaye nga ko defal, loola mën naa ne, waaye alxuraan nga ko defal ak xasaayidi Sëñ Tuubaa yi, loolu moom mën nañ koo gérer. Ci li ma mujj ànd ak moom ci moom rek, mas na maa fekk sëñ Abdou Yàlla buur, ma ne ko damaa ànd ak sëñ Ibrahima Mbaye ñu fi indi addiyee, mu ne Ibrahima Mbaye da seetu bu leer la. Kon loolu maanaam ay mbir la yoo xam ni day jaxasoo ci nit yu bëree bëri. Kon ñi ngi jéggalu bu baax, li ñu war a wax ci Ibrahima Mbaye bëri na, waaye nañ ko yemale foofu rek. Yàlla na Yàlla dolli jàmm, dolli sutura. Di nuyuwaale sëñ Ablaye Kan mais itam, wax dëgg Yàlla moom taalibe la, nit ku baax la, ku nangoo sonn ci ay yëf la. Kon it Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Bis bi daal képp ku fi ñëw ngir jëmmi sëñ Sam Mbaye ak lépp loo ci jëfal Ibra, Ibra amul fay, waaye Yàlla am na fay, alxuraan am na fay, Yàlla na la Yàlla fay ak alxuraan lu kawe sa njot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf. Kàddu yi rafet na trop. Jërëjëf. Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi fi teew, bokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaara. Di jiital ci nuyu bi kilifa gu tedd gi Cheikh Mountakha, Yàlla na yàggal la, Yàlla yàggal wéral ko te wéral ko, barke Xaadimu Rasuul. Di nuyu waa jataay bi yëpp nag, di nuyu sëñ Basiru mi wàcce kàddoom ci wax yu am solo yi mu wax. Di nuyu sëriñ May Seck, sëriñ Ablaye, sëriñ Modiba, mboole seen ñi fekke xadara bi yëpp. Sëñ Ibrahima Mbaye nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm ci teew gi ngeen teew ci bis bu mag bi, di bis bi nga xam ne moom la jagleel sëriñ Sam Mbaye radiyallahu anhu, mu jaddid akbar boobee nga xam ne ak yëngoom lépp rek ci liggéeyal ko sëñ Tuubaa la ko defoon ak ci liggéeyal ko lislaam. Moom itam mu bokk ci ay kenoom, ndax ci njabootam la woote bis bu rëy bii ci dëkk bi, bëgg koo bokk ak jullit yëpp, bëgg koo bokk ak taalibe yëpp, ngeen dagg seen yitte yéen ñëpp ñëw ci bokk koog moom. Nee na loolu yëg na ko, seet na xolam, mi ngi leen di sant, mi ngi leen ci gërëm. Nee na ñëw gi nag moom day cëslaay li rek, waaye sëñ Sam ngeen ko defal, te sëñ Sam mi ngeen ko defal, am nañ yaakaar ci moom lool ne suñ borom nangul na ko ab liggéeyam. Yéene jooju nga xam ne sëñ Sam amoon na ko ci jullit yëpp, Yàlla na ngeen ci bokk, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Sëñ Ibrahima sant na leen, gërëm na leen, yëg na seen ñëw gi itam. Sëñ May, sëñ Ibrahima nee na taxawaay bi yàgg na lool, waaye nag mi ngi koy jiital sëñ Fallou mi nga xam ne li ci ëpp ci moom la jaare. Sëñ Fallou Jéey mi nga xam ne gone la, waaye fi mu ko féete moom rek ko fa mën a féete. Nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm te di ko ñaanal Yàlla na tàmbali te yeggale ci barke Cheikhul Khadim. Sant na leen lool, gërëm na leen, ndax bis bii rek la am.
Bis bi ku ko bokk ak moom rek, bokk nga ko moom lépp, te seen taxawaay yàgg ngeen ko def, defeti ngeen ko, rafet na. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa gërëm. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Kon du'a astajib. Amiin. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Pape, yaa waroon def lii de, Pape Seck. Sëñ Pape Seck. Sëñ Pape Seck. La ñu war a waxal. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci kàddu daayira soppe Serigne Sam Mbaye bi nga xamante ni bii tey ñoo toog di fésal liggéey bi nga xamante ni bii doon nañ ko amal, muy liggéey bi nga xam ne weer wu ne daan nañ daje di daayira. Saa suñu dajee addiya jañ cee dajale, wala ngont yi saa su ñëwee addiya jañ cee dajale, ñu bokk ko ak mbokk yi nga xamante ni bii tubaarkàlla bay nañ ci seen waar ba mat sëkk. Commencé ko ci suñu jëriñ di sëñ Fallou, Fallou Dieye. Mel ni ku lim juum, waaye buñ ko ci limee rek lim sëñ Ali, mel na ni mën naa yóbbaale mbokk yëpp. Sëñ Badou Aline Badara Diagne tamit mi ngi fi, Pape Seck, Maam Balla Ndaw ak sëñ Fallou, sëñ Abdou Dieye, suñu xaritam sëñ Daam mi ngi fi. Mu mel ni bis la boo xam ne am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax, ndax sant sëñ Sam Mbaye kenn ku ne rek war ngaa wéet sa néeg di ko def. Kon bu sëñ Ibra wootee ñu ànd ko moom ci daayira soppee Serigne Sam Mbaye, liñ yoroo ko su néew ñu dajale ko di liggéey boobu ba léegi war a ñëw jébbale ko. Mu mel ni am nañ ci mbégte bu baax. Tey ñaan nag suñu sañoon lépp lu fi am rek ñoo koy amal. Waaw, loolu mooy nekk li nga xam ne moo nekk ci xol yi, moo nekk ci yéene yi. Waaye di ñaan rek suñu borom mottali suñu yéene te guddal fanu mbokk yi nga xam ne ñoo ko ànd ñëpp, mbokk taalibe yi. Wax dëgg Yàlla man kontaan naa ci bu baax, ndax laaj yombut, laaj dafa metti, waaye joxe ko gën a metti. Te teewut ñoom kenn ku ci ne dañ koy joxe boole ko ak waaw mbégte moo xam ne da nga xam ne li ñuy def dañ koy def ngir suñu borom tax, ngir it ki nga xamante ne bii moo tax ñu liggéey di Serigne Sam Mbaye moom moo tax. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, tey ñaan rek suñu borom ñu fekk lañu ko ay at yu bari te ñu dund ko, lépp luñ ci def itam suñu borom barkeel ko incha allah rabbi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jéggalu, di leen jéggal tey ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu boole nu defal njéggal. Ñoo ngi delloo sant Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne Yàlla dogal na at mu nekk dañ koy faral di amal fii ci Touba Mbayeen, kër Sëñ Ibrahima. Ni ko Sëriñ Ndaam Jaañ waxee léegi rek moo ci nekk. Ñun ñu ngi wax ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil Dieye mi nga xam ne moo jiite soppe Sëriñ Sam yëpp, waaye ànd koog mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Ndax Sëñ Fallu dafa mel ne dañ koy tudd ci bopp liggéey bi rek, waaye am na ci ay kilifa yoo xam ne liggéey bii wax dëgg Yàlla ñoom ñoo ko yoroon di ci liggéey liggéey bu am solo. Ñu nekk seeni rakk doon ànd ak ñoom ci liggéey bi, ñu ci teete ba Yàlla dogal tey xëy na seen yitte mayetu leen ñuy mën a teew fenn fu nekk. Ñu jëlaat liggéey bi tegaat ko suñu loxo, waaye taxul nu bàyyee nu ko. Ñu ngi ànd ak ñun ci waxtu wu ci nekk di yor liggéey bi, di ci liggéey sëñ Sam, jaare ko ci sëñ Ibrahima mi nga xam ne Yàlla dogal na sunu lépp la. Ndax soppee sëriñ Sam yi kat wax dëgg Yàlla kenn ko na xam ne ñun ñi ci nekk di ci liggéey fa tabaarakallaahu ñun ñëpp amel nañ njukkeel sëñ Sam. Waaye nag suñu diggante sëñ Ibrahima mi wax dëgg Yàlla moo rafet lool ci taxawaay boo xam ne am na ko ci ñun mbokki taalibe bi yëpp.
Ba nga xam ne bi ñu dajee lii wax ne dañoo bëgg a def soppe Sëriñ Ibrahima, moom moo ne woon kat moom amul lu dul Sëriñ Saam te moom lay defal bis. Kon nañ ànd def ko soppe Sëriñ Saam, ànd ci liggéey bi di ci góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Kon nag wax dëgg Yàlla, liggéey boobu lu yàgg la loo xam ne mi ngi bëgg am ab diir, te boobu ba nëgë ni ñun ñi ci nekk fa tabaarakallaahu waxtu ci nekk ñoo ciy daje di ci ànd di ci liggéey liggéey bu am solo. Liggéey bi nag nekkul na dañuy bàyyi ba bis bi ñëw rek ñu nekk ci, waxtu ci nekk, weer wu ci nekk ñu ngi ci daje def ay réunion ak def ay waxtaan. Buñ demee ba bis bi jub si nag, des lu man 2 weer ak 3, Sëriñ Ibrahima ngont yi nga xam ne moom lay taxawal ànd kook soppe yi di ko may mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi nga xam ne ñoom ñoo koy sàkku, ci la ñuy gën a ensonné liggéey bi. Waaye liggéey bi waxtu ci nekk ñoo ngi ci di ko def ci suñu kemtulaay kàttan. Kon fa tabaarakallaahu noo ngi sant ñëpp. Daje bi ñu daje nag mooy ngir daje toog jébbale suñu addiya yi nga xam ne ñi tënku ci daayira bi te nekk ci liggéey bi ñoom ñoo koy dajale waxtu ci nekk. Ñu ñëw dajale ko fii, bëgg koo jox Sëriñ Ibrahima, def ko ci bis bi, ndax bis bi xam nañ ne képp ku fi ñëw, lépp loo fi def lu nekk rek ñun nga ko defal. Te ñun ñi fi nekk, kenn ku ci nekk ci ñun am na yéene bis bi bu ñëwee taxawaay bu ci nit di def rek nga def bu ko raw, ndax bis bi sunu bisa. Kon képp ku ci ñëw di ñu jàppale rek, képp ku fi ñëw rek lépp loo fi def ñun ngay jàppale. Kon wax dëgg Yàlla noo ngi sant mbokki taalibe bi yëpp, di sant mbooleem jullit, rawatina taalibe yi nga xam ne kenn ku ci nekk bi nga déggee bis bi jóg nga yëkkati sa tànk ñëw fi, wala nga yëkkati sa ñaan indi ko ci, wala nga indi ci sa alal. Noo ngi sant ñëpp ci turu daayira bi nga xam ne ñoo ànd ak Sëriñ Ibrahima liggéey bi di ko saytu wax dëgg Yàlla. Di sant it ak gërëm bu baax suñu kilifa yi nga xam ne Yàlla dogal na ñoo nekkoon ci liggéey bii, ndax liggéey bi kat ñun ay tuut tànk lañ, barki démb rek lañ ci. Am na kilifa yoo xam ne ñoo ci doon ànd ak Sëriñ Ibrahima, wax dëgg Yàlla fa tabaarakallaahu fàttewuñ ci kenn, dañuy bañ a lim di desal, waaye ñoom ñëpp xam nañ leen te ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ci jox seen cër te xam ne seen rakk rek lañ, ñoom lañ doon àndal ci liggéey bi ñu ci teete ba Yàlla dogal ñu am ci bëgg di ci góorgóorlu suñu kéemtalaay kàttan. Kon nag ñooñu duñ leen mas a fàtte, ñoo ngi leen ci siyaara, di leen ci ñaanal bu baax lépp luñ ci defoon ak luñ ci am yéene def ànd koog ñun, Yàlla boole yëpp nangu ko te defal ñu ko ci suñu téere jëf ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Seexul Xadim. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, lu ci dëng nan nu ko jéggal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Daayira soppe Serigne Sam ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci njiital Cheikh Ibrahima Mbaye mii nga xam ne mooy jëwriñ ji ngeen bokk ak moom liggéey bi. Cheikh Ibrahima ne mi ngi leen di sant bu baax a baax ci weesu ak ci yi ñu toll ak ci ñu dëgmal. Di ñaan ci barke Sëñ Touba, barke Sëñ Sam, yàlla na Yàlla gërëm liggéey bépp. Nee na bég na lool ci ni ngeen ci taxawee, ndax at mi yëpp yéen ak moom yéen a ànd liggéey bi. Bu jub see ngeen bàyyi yitte yëpp di ci def di ci wax te Sëñ Touba rek tax ak Serigne Sam. Nee na nag loolu xam na ko, Serigne Sam mi ngeen koy defal it xam na ko. Yàlla na ko Serigne Sam nangu, jébbal ko Sëñ Touba, yàlla na ko Sëñ Touba gërëm barkeb xasida mi. Ne ndax jëf joo xam ne ju mën a doon rek, bu dee jëf lu baax, ngay góor ngay jigéen, yow mi ko jëf da nga ci amuk pay. Te lii ngeen jëf, jëf ju baax rek la. Ki ngeen koy defal itam mate na ko sëkk ci ngeen jëfal ko ko. Kon nag nee na mi ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen ci soññee itam ngeen gën cee góorgóorlu comme ni ngeen ci nekkee. Lu ngeen ci def ci lu baax rek doyut, ndax liggéey la boo xamante ni aw yiwu kese la, te aw yiw dara du ca doy. Kon nag mi ngi leen ciy fàttali, di leen ci soññ, di leen ci gërëm, di leen ci sant ci ngeen gën cee góorgóorlu baax a baax, ndax jëf la joo xamante ni kat moom mi des ko ci tudd rek, moom Cheikh Ibrahima Mbaye, waaye du ci dara. Sëñ Saam rek a tax ngeen di ko def. Sëñ Saam mi tax ngeen koy def nag ab mu jaddit la woon boo xamante ni am na ngërëmal Yàlla. Yàlla na ngërëm loolu, yàlla na ko Yàlla saawaan baawaan ko ba mu egg ci mboolem jullit yëpp, mboolem daayira Sëñ Saam bi yëpp, yéen ñi fi teew ak ñi fi teew ñëpp rek, ñëpp ñoo ngi leen koy boole, ndax yéen rek a fi teew, waaye am na ñeneen ñoo xam ne ñu ci liggéey bi te ñëwuñu. Ñooñee ñëpp itam ñu ngi leen ci boole ci ngërëm li ak sant li ci ñuy def. Sëñ Ibrahima xolam sedd na ci lool. Nee na moom am na ci yëg goo xamante ni fu lu baax toll rek fa la ko toll. Kon mi ngi ñaan ci barke Sëñ Touba, barke Sëñ Sam, yàlla na Yàlla dëgëral leen, yàlla na Yàlla nangu liggéey bi, yàlla na Yàlla taxaw liggéey bi ba fi ngeen ko bëgg a yóbbu yëpp ngeen yegg ko fa. Ci ñi di gërëm itam Sëñ Fallou mii nga xam ne moo ko jiite liggéey bi, ndax mbooloo moo gis rek am na njiit. Njiit li day doon aw turam wu ci ñëw rek, waaye moo yéen a ko ànd. Seen taxawaay gis nañ ko guddi ak bëccëg. Kenn ku nekk yaa ngi ci def li nga mën ak li nga mënut, yaa ngi ci def sa yéene, yaa ngi ci def sa bëgg. Yàlla na ko Sëñ Touba gërëm, yàlla na ko Sëñ Touba nangu, yàlla bu ci Sëñ Touba xebat dara. Barkeb xasida yi, barkeb bis bi, barkeb alquraanu karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di siyaare bu baax jëmm ju sell ji ñu dendal, jëmm ju màgg ju tedd ji di Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaar, di ko jaajëfal. Mu mel ni mi ngi ci bisub Sëriñ Sam Mbaye bi, ne xam ne Sëriñ Ibrahima moo koy taxawal, jël bis bi tuddee ko ko. Mu ngi nii di door a agsi, ñu koy dalal, mu ànd ak délégation bu am solo. Mbokk yi, kenn desul, ñëpp ñëw nañu. Sëriñ Ibrahima Mbaye xasaayit mi nga xam ne mooy woote cantuk Sëriñ Sam Mbaye gi, moom it mi ngi nii toog ànd ak ay xaritam, ay soppeem, ñim baaxoo àndal ci bis bi, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog, ñenn ñaa ngi ca liggéey ba. Kon Sëriñ Fàllu mi nga xam ne kilifa la te fam bàyyi ko sori, ne xam ne ay kilomètres yu bari la, yëg bis bi rek moo tax mu ànd ak ñi màndal ñëpp, ndax jëmmam kase bu ñëwoon wala mu yable doy na sëkk ci bis bi. Ndax Mbàkke gi am nañu ko mën a ñëwal ci bis bi. Ku mel ni soxna Maam Busa Mbàkke di doomi Sëriñ Modou Busa Jëng, ma nga nee toog, moom rek bu ko woowoon téléphone yabal ko ci bis bi doy na sëkk. Waaye bi mu ñëwee da ko woo mu ñëw ci wetam. Cheikh Abdou Laxaat mi nga xam ne taalibe la ci kër gi ak mboolem taalibe yi, ñi ma xam seen tur ak ñi ma xamut seen tur, xëy na moom bu ma ko tuddee rek dana yóbbaale ñi ci des. Loolu moo waral ñu tudd ko, waaye ñëpp teew nañ, ndax biskat biñ ko ko tuddee dem foofa da koo yëg lool, def ay teraanga, bis bi neex ko lool. Te li ñuy wax rek, gan moom bu ñëwee day xool ak yóbbaale lum dégg baa lum gis. Keroog bañ ñëwee di la wax ci bis bi, soo ñu wanoon geneen kanam wala nangam, xëy na bu ñu génnee it danañ tayal lool. Waaye dañoo ñëw nga def ay teraanga, wane na bis bi kat mel ni sax da nga koo yàkkamti woon, wane ci cofeel gu mat sëkk, nga ànd kook soxna Maam Jaara mi nga xam ne siisut añaanut te du bodde, bagage yëpp mu génne ko. Kon dañ leen di ñaanal Mbàkke diggante bi yàgg te njaboot gu barkeel am ci, di ko ñaanal mbooleem taalibe yi. Loolu kon sant nañ bu baax, sunu xol it sedd nañ ci sa teewaay ci bis bi. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tawféex ak taysiir. Bis bi nag yàlla nay sag yokkute, yàlla nay sag yëkkatiku ci darajay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool mi nga xam ne mooy sa maam. Ñu ngi la koy dagaan, yow it nga ñaanal ñu ci bis bi, ndax bis bi kat nii rek lay demee. Bisub Sëriñ Sam moom, Sëñ Ibrahima yàgg na koo def, di ko tuddee ay kilifa, waaye ren bim ne yow lañ tànn, xol yëpp a sedd, waa daayira bi seen xol ñëpp a ci sedd, ñëpp a ci ànd. Kon Mbàkke Bàlla, sant nañ la bu baax, gërëm la. Xam naa dañuy bàyyi kàddu gi rek, bu fekkee yaa ko yëkkati wala kenn ci mbokk yi rek, bu ko defee ñu jël ci ay kàddu. Bismillah. Cheikh Ibrahima, kon mën naa jege si nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki taalibe yëpp, di yëkkati kàddu rek ci ndigalu Sëñ Fàllu, ni ko mbokk yi waxee. Ñëw tey jii ci bisu Cheikh Ibrahima Mbaye, ku ko xam xam kook sëriñ bi. Sëriñ bi nag bis bi day lu ko ñor, moo tax bi ñu ko jàppee mu woo mbooleem taalibe yi, mbooleem ay soppeem, ànd ak ñoom ci bisub Cheikh Ibrahima Mbaye bi, ngir taxawaay bu Cheikh Ibrahima am ci moom. Moo tax ànd na ak ay rakkam, Sëñ Basiru Mbàkke, Sëriñ Sohaybu Mbàkke, ak ni ko mbokk mi waxee Cheikh Abdou Lahad Gaye, jëwrinam Sëñ Pape Touré, ak sunu jëwrin di Sëñ Gora bi tey, ak Baye Ndiaga Ngom, ak mbokki taalibe yi ma tudd yëpp rek, ak mbokki soxna yi, soxna Maam Jaara Njaay jiite ko. Di ñaan Yàlla sunu borom rek mu defal ñu tawféex ci bis bi, ba lépp loo xam ne fas nañ ko ci rek ñu daje ak tawféexi sëriñ bi. Kon ni mu ko waxee rek, loolu dañ koy tàmbalee rek buñ demee ci baas bi yeggale. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la dalal jàmm ci penc mu tedd mi.
Ci turu Serigne Ibrahima Mbaye ak ci turu soppe Serigne Ibrahima yi nga soppe Serigne Sam Mbaye yi nga xamante ni ñooy taxawal bis bii nii, di wax ne ñu ngi lay dalal jàmm ci penc mii nii, di ñaan suñu borom tabaaraka taala ngërëm yi ak leer yi nga xamante ni digg na ko ci jëf ju baax, ñu ñaan suñu borom tàbbale ci biir yaag sa njabootu bopp. Ndax bis yi mel nii daa doon ci bis yi nga xamante ni bis yi jaamu Yàlla la, ndax bis bi nga xamante ni alquraanu karim lañ ci jàng, di ci jàng xasida, di ci reggal ay julit, nàmpatal leen seen xol, ñu ma dellu ci Yàlla, dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, delluwaat ci sëriñ bi. Bis boobu yépp jëm bi fi teew bu nekk rek, wépp yiwu Yàlla sotti ci bis bi faw doomu aadama dana ci am. Te suñ borom tabaaraka taala day wax ci suuratu Naxl ni bépp jëmm, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam ndaw la, moo xam mag la, saa yu jëfee lu baax tama tax lu baax loolu, man Yàlla dinaa ko fay yiw woowu, waaye yiw woowu duma bàyyi ba mu nekk bii barzaq wala bii aljanna. Dina àddu ji muy dund ci lay tàmbalee samay fay ak samay may di ko fay. Bu demee barzaq ma di ko fay, mu dem yamaxe ma di ko fay, mu tàbbi aljanna mu dëkk fay googu noonu. Man amila saalihan min dakarin aw unsaa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun. Bu doon jotaayub safaan la, jéego boo seq ñëw fi safaan rek lañu Yàlla bindal ci loolu. Waaye ndokk nag bi mu doonee bis bi nga xam ne bisub jaamu Yàlla, di bisub julit, di bisub xéewal, bisub fàttaliku jëmm ju baax joo xamante ni julit bu nekk rek amel nga ko njukkal, war nga ko taxaw bis bu mel nii. Ndax bu la gindiwut ci aw yoon, gindi na mbokk mu la jege ba mbokk mu la sori. Kon day mel ne boo jógee dëkk bu sori ñëw fii nii, sunu xol sedd na ci lool ki turu Serigne Ibrahima Mbaye mi ak soppay Serigne Sam yi nga xamante ne ñooy taxawal bis bii nii. Ñoo ngi dalal jàmm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci barkeb Serigne bi ak xasida yi, barkeb mag ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci penc mi nii, seen mbóot yi ak seen leer ya, nga tàbb ci biir loolu yaag sa njabootu bopp, ba liggéeyub Yàlla bi, liggéeyub Serigne Touba fa nga bëgg mu yegg fa nga nekk ci àdduna bépp, yaag say tere sa njaboot, suñu borom tëbb la kàttan gu ànd ak tawfiq ba nga def ni kaw njottam ci barkeb Serigne bi xasida yi. Kon ñu taxalu foofu di ñaan Serigne Ibrahima mi mook mbokk yi nga xam ne ñoo koy taxawal ñoom ñëpp tamit, suñu borom yàggal seen jëmm yi, guddal seen fan te wéral leen, ba at mu nekk rek sunu borom taala di gàcceel ati jàll. Ñaan Yàlla nangu yëngutu yëpp, coono yeeg yëpp rek suñu borom nangu ko darage sëriñ bi xasida yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sant ak ngërëm rek, di sant suñu sëriñ jëwriñ Sëriñ Fàllu, di ñaan Yàlla yokk ko, Yàlla yokk bés bi ca kaw ca kanam rek, jaay nabil Moustapha.
Kon dana jaar boo fi boo defee dara, boo taxawalee dara ci dëkk bi, njabootu Sëñ Tuubaa bi fi nekk gépp, njabootu Sëñ Mor Jaara, njabootu Sëñ Bousso, ñëpp ko war a ànd ak yow. Di rafetlu bu baax a baax sa taxawaay, di ñaan tam bis bi nga yàgg koo taxawee te daj cee ngërëmu Sëñ Tuubaa. Da nga ciy sàkku lépp suñu borom defal la ko ci, ba defal la ci lu kaw sa njort, te taas ñu ci ñun ñëpp ci barke Seexul Xadiim. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi, ñu ngi sant bu baax a baax, masha Allah. Jërëjëf.
Teewaay bi rëy na ci noonu lool. Moom booy def bis, tey kilifa yi ne ca dëkk ba ñëpp ànd koog yow, ñëpp teew. Moom sant Yàlla la rek. Seen am ngeen jot, am ngeen temps, waaye nag ñu ngi yëg bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bu baax a baax a baax.
Ok.
Waaw, yitte bi nga xam ne jox ngeen ñu ko ay.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.